Asalaamaaleykum mbokk internet yi, daleen ak jàmm Sen Sport 221. Joueur Chelsea Football Club bi ñuy wax Trevor Chalobah mu ngi ci waxtu yu mujj ngeen dar kepp transfert am fële ca Como. Bu ñu si fa sukkandikoo ci kooku ñuy wax David Ornstein, ki nga xam ne moom lay wax Chalobah mu ngi amal visite médicale am, dal di signé foofu la di Como contrat wu 5 at. Défenseur bu toll ci 27 at la. Voilà, moom nag ne koo xam ne di ki daaw wala daaw jëkk able woon nañ ko ca Crystal Palace, mu dem wane fa xarañteem ba taxoon Chelsea jëlaat ko. Jamono bi nag jot nañ ne voilà, transfert boobu dina sotti file ki waxtu yu néew. Ñu ngi ci waxtu yu mujj, ndax kuy amal visite médicale am, bu lépp jaaree yoon, signé rek a cay topp. Bu ñu sukkandikoo ci David Ornstein, mu ngi xamal ne contrat bu toll ci 5 at dina ko xaatim, maanaam bu ko yóbbu ba 2031. Njëgg nag ñu ngi ko xayma ci 25 millions de livres sterling, muy 25 millions pounds, ak 5 millions bonus, maanaam li nga xam ne mooy 5 millions yoo xam ne bu ñaa lay doon. Loolu dafay nekk kon 30 millions de livres, muy xaalisu Angleterre bu lépp mate. Kon Chelsea mu ngi wàññi yenn joueurs yi, jaay leen, gannaaw bi nga xam ne gis nañu mu jënd joueurs yu takku. Voilà, renforcer lu mu néew néew 10 joueur moom duggagum nañu, ak kenn ki nga xam ne jàpp nañ ne du yàgg dara dina ñëw, mooy kooku ñuy wax Chavarria, Pep Chavarria bi nga xam ne Chelsea Football Club mu ngi ci li nga xam ne mooy waxtu yu mujj ngeen dar képp ab transfert am, jëlee ko ci Rayo Vallecano. Moom latéral gauche la boo xam ne moo war a remplacer kooku ñuy wax Cucurella bi jógee foofu la dal di signé ci Real Madrid. Chavarria nag joueur la bu ama am xarañte, espagnol la. Jamono bi njort nañu transfert boobam fii léegi waxtu dinañ ko dal di ndar képp. 19 millions nag de livres sterling wala 19 millions d'euros moom la ñu xayma ne transfert ba dina ko dal di mat. Voilà, ñu ngi njort ne daal ci waxtu yu néew dinañu matal transfert boobu la. Kon mooy choix wu Xabi Alonso ngir dal di remplacer kooku ñuy wax Cucurella. Espagnol dem na, espagnol moo koy remplacer ci même poste. Voilà, foofu la di Chelsea Football Club ci côté gauche bi. Ñu gis na itam Chelsea Football Club dal dinay ndar képp lu toll ci 10 ci ay transfert. Moom Chavarria boobu bu duggee mooy doon 11. Am nañu kooku ñuy wax Jordan Henderson, moom agent libre la, ndax dafa dagg contrat ak Brentford, ñu tàggale ko ci jàmm, signé foofu la nga xam ne mooy ca Chelsea Club. Am nañu kooku ñuy wax Destin Satepau, ñu jëndee ko 2,4 millions d'euros. Am nañu Danny Welbeck, moom ñu ngi ko jëndee ci 5,85 millions d'euros, maanaam 6 millions yu manqué lañ ko jëlee fële nga xam ne mooy ci Brighton. Am nañu kooku ñuy wax Alves Dener, moom 10 millions d'euros lañ ko jëndee. Waaye itam Emmanuel Emegha, 25 millions d'euros. Valentin Barco, ñu jëndee ko 40 millions d'euros. Giovanni Quenda, ñu ngi ko jëndee lu toll ci 50 millions d'euros. Marco Palestra, ñu jëndee ko 57 millions d'euros. Maxence Lacroix, 60 millions d'euros. Ak ki nga xam ne moom la ñuy wax Morgan Rogers, jëndee ko 138 millions d'euros. Kon Chelsea génne na xaalis bu baax a baax ci transfert yi la, gannaaw bi nga xamee ne gis nañu ne dañoo dal di raté li nga xam ne mooy Ligue des champions, voilà, ak lii di Europa League, Conference League. Léegi nag Chelsea dafa bëgg a delluwaat ci njombaxtal la, muy xëccoo ji compétition européenne comme ni mu ko defee daaw, waaye itam jéem a xool nu muy def ba gagné Premier League. Xëy na loolu tax ñuy renforcer renfort yu métti yi nga xam ne ñu ngi koy amal ci jamono bi. 10 joueurs déjà dugg nañu, voilà, ak benn bi waaj a ñëw, muy kooku ñuy wax Chavarria bi nga xam ne ab latéral gauche bu xarañ xarañ la. Chelsea googu doon na football tey jii, voilà, muy ñaar lu match su wàccaay lii di saison bi la, muy pré-saison yi. Voilà, mu mel ni am na ci joueurs yoo xam ne gisuñu leen woon keroog nañ, waaye loolu du information. Information bi kay mooy Luka Modric wala Mykhailo Mudryk bi nga xam ne kon dégg nga maam dafa dellu siwaat ci terrain bi gannaaw ab diir boo xam ne toogoon na ko te footballul. Voilà, bu ñu sukkandikoo ci taskati xibaar yi, Mykhailo Mudryk dellu siwaat na ci terrain bi tey jii, football na gannaaw lu toll ci 615 jours yoo xam ne footballu ko, ndax li nga xam ne mooy daanu ñu ko tegoon. Voilà, toll ci 6 bés ak lu topp ñu tere ko football, tere ko sax entraîné ak équipe bu Chelsea Football Club. Voilà, mu ngi nii ci waxtu yu néew wala ci bés yu néew gannaaw bi nga xam ne ci lañ ko jox ndigal ne mën na football, jamono bii daal dinay dellu siwaat ci terrain bi tey ji, joué na ci match boobu doon dox diggante Chelsea Football Club ak Juventus ci pré-saison yi. Gars yi, loolu xibaar la. Kon Mykhailo Mudryk daal dinay dugg ci li nga xam ne voilà mooy ci jogante googule, joué na ci ay simili. Voilà, naka noonu it ki nga xam ne moom la ñuy wax Nicolas Jackson moom joué na. Nicolas Jackson moom ci deuxième mi-temps la dugg, waaye nag moom dafa dugg ba noppi génnaat, maanaam moom la kii di Modric dal di remplacer. Am na nag kii di xibaar yoo xam ne kii di Nicolas Jackson moom moo nangu ñu sacrifier ko pour ki nga xam ne moom la ñuy wax Mykhailo Mudryk mën a am lii di temps de jeu bu néew ci match bi, maanaam dellusiwaat ci terrain bi. Moom 46e minute la dugg moom Jackson, 82e minute moo génn, kooku di Mykhailo Mudryk daal di dugg. Naka noonu kii di Mamadou Sarr joué na ca match boobu, moom dugg na ci deuxième mi-temps bi. Maanaam joueur Chelsea Football Club yi nga xam ne ñu bari joué wuñu woon ci match bu njëkk ba, tey jii voilà mën nañu jàpp ne ñu ci bari ci ñoom joué nañu jogante googu doon dox seen digganteeg Juventus. Waaye nag kooku di Mykhailo Mudryk mooy joueur bi nga xam ne ak dellu seem ci terrain bi daal dinay marqué jongante. Newcastle United moom mën nañ jàpp ne voilà tas nañ ko. Newcastle tas nañ ko, maanaam séddoo nañu ay joueur am yu baax yi mu fi amoon ci at yii waa weesu ba taxoon dégg nga maam ñu doon dégg nga maam diir mbagg xëy na yenn équipe yi di dem ay Ligue des champions yu nu mel. Newcastle googu nekkatu fa, nañ jàpp ne beneen équipe lañ nar a gis ren, ndax la ñu baax le woon.
Diirub 3 at yi gars yi séddoo nañu ko, ndax xam ngeen ne transfert bi nga xam ne moo mujjee xew tey ji mooy kooku ñox Bruno Guimaraes bi nga xam ne moom moo nekkoon milieu terrain bi nga xam ne temps yëpp Arsenal lañ ko doon topp, mujjee na koo jënd. Arsenal daal dinay signé kooku ñuy wax Bruno Guimaraes lu toll ci 75 millions de livres sterling. Xaalis bu takku la moom la ñu ko jëndee, muy xaalisu Angleterre. Kon mu ngi noonu, Guimaraes, Arsenal topp ci rek taw ba Newcastle lànk na lu ne def na ko, waaye Arsenal dégg nga maam continué di bëgg gone gi bëggoon dem. Jamono bi mujjee na sotti, Arsenal dal dina ciy teg loxo. Voilà, amuñu caaxaan. Gannaaw bi nga xamee ne gagné nañu Premier League, ni li ñu bëgg mooy renforcer ni équipe bi ak ay ponkal ngir wéy di des ci kaw, ndax xam ne ne yegg ca kaw moom yombul. Des fa nag la ñu bëgg instant bi, wala boog fexe sax nañuy rombee foofule dal di gagné yi Ligue des champions ñoom waa Arsenal. Voilà, kon kooku di Bruno Guimaraes dal dinañu koy ndar képp. Transfert la boo xam ne gars yi jamono bi mat na, moo tax may leen Newcastle gars yi tas nañu ko. Xool leen li nga xam ne mooy équipe ba fa nekkoon ci 3 at yi weesu di toj, ñetti joueur a fa des, ñett, voilà, muy gardien ba ak ñaari défenseur. Su dul loolu ñëpp mën nañu wax ne daanaka dem nañu. Guimaraes da cee mujj rek. Voilà, moom gis nañ fi Gordon bu dem Barcelone. Am na ci ñoo xam ne daaw lañ demoon, ku ci mel Alexandre Isak moom daaw demoon na Liverpool. Ren gisaat nañu it ku ci mel ne Sandro Tonali demoon na, te ñooñu bokkoon na ci ñi ñi gënoon ràññee. Léegi xoolal li nga xam ne mooy équipe boo xam ne jàpp nañ ne moo xarañoon lool, doon wane doole diggante ak Paris Saint-Germain ci 2 at wala 3 at ci ginnaaw, yàggul dara. Équipe boobu la fi mu ne bu ñuy xool ñaari joueur ka fay gis wala ñett ñoo xam ne des nañu fa, ña des ñëpp dem nañu. Xëy na dañoo bëgg lu bees, wala boog dañoo gis ne yeneen équipe dañ leen gën a bëgg seeni joueur, wala xaalis bi daa bari, ndax kat joueur yi nga xam ne jóge na Newcastle amul ci kenn kuñ ci wanteer, ñoom ñëpp xaalis bu baree bari lañ leen di jaay. Ay Sandro Tonali xaalis bu takku la ñu ko jaayee, Gordon moom itam xaalis la demee, naka noonu ki ko di Guimaraes ak ñeneen ñi mel ni ñoom. Alexandre Isak nag bi nga xam ne jaay nañ ko ñooñu di Liverpool, mooy joueur bi gën a cher ci histoire Premier League. Loolu yëpp boo koy gis da ngay gis ne am na xaalis yoo xam ne fu muy toll, maanaam léeg-léeg gàntal ko day jafe. Waaye nag bu ñu bëggee di des ci kaw moom, foofu ñu jënd joueur yoo xam ne ñoom itam am nañu xarañte bi ña fa jógee am, comme ça ñu mën di des ci kaw di compete ay Ligue des champions ki ni mel. Loolu surax la ñuy def. Voilà, mel na ni Ajax bi gars yi séddoo woon Newcastle instant bi loolu la nekk di dund foofu la nga xam ne mooy ca Angleterre. Tottenham bi nga xam ne nag moom temps yaramam daa tàng, moom day jënd rek, te moom Tottenham jëndul lu ndaw, moom ay ponkal rek lay laal moom jamono bi. Voilà, mu ngi bëgg jënd kooku ñuy wax Cody Gakpo. Gakpo la bëgg mu Liverpool. Gakpo bi nga xam ne moom amul problème mu temps de jeu, dégguñu benn jafe-jafe bu mu am ak Liverpool. Voilà, ñii di Tottenham ne yeeyaay dañ koy jënd, mën nañ ci am ndam nag, ndax ñoom dafa mel ni ren xaalis bi da leen sonal gannaaw 2 at yoo xam ne ñu ngi tegle, voilà, di rëccit ci ay dernière minute ngir bañ a wàcc deuxième division. Xam ne lu mel moom maanaam mënut leen dalaat mukk beneen yoon. Moom bu ñu dundaatee situation bu nu mel, kenn mënut leen sauver, fu ñu jaar wàcc. Xëy na loolu la ñuy bañ. Moo tax bi marché bi ubbeek léegi, ponkal mu ñu dégg dugal ci seen loxo, te nag yu ci bëri am nañ ca ndam. Tottenham googu ñu bëgg kooku ñuy wax, voilà, kii di Cody Gakpo bi nga xam ne ci Liverpool la nekk. Li ko waral nag bokk na ci Liverpool bi nga xam ne mu ngi topp Barcola bi nekk fële ca Paris Saint-Germain, te nag boobu léegi Paris ngi leen di laaj xaalis bu baree bari, Liverpool bañ ne duñu bàyyi. Xëy na nag ñu gis ne kon kooku di Barcola boobu am na fu mu leen toll te am na lu mu leen jaral. Léegi nag Tottenham moom bëgg profité ci occasion boobu ngir dégg nga maam laal dossier kooku ñuy wax Cody Gakpo. Ñu ngi ci kawam, dinañ topp mbir moom ba xam fa lay mujj. Vinicius Junior nag tey ji amoon nam ndaje diggante ak Real Madrid. Ndaje ma nag bu ñu sukkandeko ci Cadena, voilà, la ñu indil ni xibaar mooy ne Real dal dinay def li di proposition bu mujj boo xam ne moom pare nañ ca mbir ma, duñ ca waxati. Mooy 22 millions d'euros net lañ ko jox comme salaire, plus li nga xam ne mooy ay bonus, maanaam ay prime ak yu ni mel. Lépp suñu ko xaymaa dina dem ci ay 24 millions d'euros par at mu ne. Mi Vinicius nag ak kamam li ñuy laaj mooy 30, ñoom 30 la ñuy laaj at mu nekk. Real nag ne 24 yi ba mënuñu ko romb. Léegi nag loolu mooy offre bu mujj bi nga xam ne tey jii teg nañ ko ci taabal ci ndaje mu ñu amal ci yor-yor bi. Léegi nag bal bi mu ngi ci camp wu kooku di Vinicius Junior, maanaam dañuy wax mu accepté rek wala mu dem yoonam, tànk bi ñu bank ko mbaa ñu tàllal ko. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar bi, lii mooy li nga xam ne mooy offre bu mujj bi. Léegi nag Real Madrid itam jot nañu xibaaru Arsenal ci ne ñoom nag li nga xam ne mooy topp gi ñuy topp Vinicius Junior nekkul rek ay wax, waaye dañoo bëgg li nga xam ne mooy signé ko, te nag caaxaanuñ ca. Nee nañu ñoom jot nañu xibaar boobu la, te nag bu ñu amul chance kii di Vinicius Junior dañu ko mujjee jaay foofu la di Arsenal. Démb nag am na xibaar bu génnoon di xam le ne Vinicius Junior bu accepté dem ci Arsenal, voilà, loolu sax mën na ci am koppar bu fekkee Real jaay na ko xaalis bu bari. Xaalis bu fekkee ne daal am na fu mu toll, moom sax dana am lum ca comp mos ko. Ne loolu dina nekk loo xam ne dina dal am xelam, plus xëy na prime de signature ya muy am ci Arsenal ak voilà yeneen ya ci topp ak yooyu lépp, xëy na su boobaa xelam dina gën a dal. Te Arsenal nag pare nañu ko jox salaire bu baax moom kooku di Vinicius Junior. Léegi kon ñaara fi des, dafay accepter offre 24 millions Real Madrid boobule wala mu dem Arsenal, ndax amul yeneen club yi ñu fi dégg yoo xam ne ñu ngi bokkante pour Vinicius. Arsenal da cee wéet lool, voilà, te nag jamono bi gis nañu ne moom dossier bi da koo jël au sérieux. Léegi nag kon Vinicius ci moom la des mu décidé, maanaam xëy na lu mu décidé rek fi mu ne nii loola mooy xew. Mu Vinicius bu décidé pour signer contrat ba Real pare na, mooy offre boobu mu teg ci taabal ji.
Bu décidé pour demit, Real pare na pour jaay ko. Lii mooy li nga xam ne fi la mbir mi daal di toll, mais desatul mukk ci équipe boobu di Real bu ñu sukkandekoo ci kayiti xibaar yi. Offre bu mujj boobu kon tey jii lañ ko mujjee teg ci taabal ji gannaaw ndaje mi nga xam ne am nañu ko. Ci kaw la nag joueur bi nga xam ne jamono bi yëpp ñu ngi xaar ñi di waa Real daal di wax ne c'est officiel, muy Yan Diomandé. Moom kayiti xibaar dañoo xamal ne dafa dellu ci entraînement yi tey. Moom mu ngi entraîné ak RB Leipzig. Tey jii da dal di dem foofu daal di entraîné gannaaw bi nga xam ne ab diir entraîné wul. Ñoom nag RB Leipzig muy RB Leipzig ba ñu daal di annoncé retour am, la ñuy wax mooy voilà, ñu ngi koy dalal, welcome ki nga xam ne moom la ñuy wax Yan Diomandé, gannaaw bi nga xamee ne temps yëpp dafa xawoon tawat. Ñoom loolu la ñuy wax. Xibaar boobu mosuñu am ne Yan Diomandé daa feebar. En tout cas ñoom daal nee nañu Diomandé daa feebaroon, voilà, léegi nag wér na, dellusiwaat na ci entraînement yi. Loolu nag daaj na càmbar tax xibaar yi ñu amoon mooy Yan Diomandé moo làkkoon ndong ne voilà, moom du dem entraîné ji ndax dafa bëgg a matal transfert am ci Real. Loolu la ñu xibaar yi ñu amoon. Nag lu gis ne ak delloom foofu la tey ji dal dinay indi li nga xam ne mooy ay jiixi jaaxa, waaye man moom loola du ma ci sori. Benn xalaat daal am naa ko, mooy njortu naa ne Yan Diomandé dafay dem tàggatoo ak ñi nga xam ne mooy ay coéquipier. Man loolu laa njort. Man gëwuma mukk ne ba Leipzig am nañu ñàkk bopp gu toll nii jënd joueur boo xam ne maanaam ci ay millions yu néew a néew a néew nga ci def, jëlee ko ci benn club bu deuxième division depuis daaw rek, mu def benn saison ñu fay la cent et quelques millions, am ñuy wax ba ay 130, am na ñu koy wax, ba noppi ngay ñàkk bopp di bàyyi xaalis boobu di rek ci. Man yaakaaruma ko. Li ma njort mooy dinañu ko bàyyi mu dem. Njortu naa ne Yan Diomandé dafay dem entraîner ji, comme ça mu mën a gisante ay coéquipiers am, balaa mën a tàggoo ak ñoom. Man loolu laa njort, njort naa loolu. Voilà, xëy na fi lekki bés maanaam mbir mi dina leer, mais li leer daal mooy dellu ci entraînement yi moom tey ji am na. Te ñoom nañu ko annoncé ci seen page mooy kii di Yan Diomandé dafa tawatoon, gannaaw bi mu wéree dellusiwaat na ci entraînement yi. Voilà, loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy wax. Kon xëy na fi lekki bés yu néew coow la moom dina féetoo boor, waaye man de njortu mu mukk ne transfert boobu du sotti, ndax xaalis boobu noonu nga war ko am ci benn nawet ci benn joueur, njortu naa ne dana mat. Gëm naa ne ñoom dinañ ko accepté, man loolu laa yaakaar. Kon ñu xaar ba xam fi léegi bés yu néew wala fi léegi waxtu ba xam fa lay mujj. Du ñàkk fekk suba sax mu amaat lu bees. Ok, Real Madrid googu balaa ñu koy bàyyi, seen joueur bi ñuy wax Mastantuono jógee na fa dal di dem ca Fiorentina, dañ leen ko abal Fiorentina ca Italie. Dal nañu ndar kepp transfertu kooku di Mastantuono bi nga xam ne équipe ba mu jóge woon muy River Plate dañu bëggoon Real abal leen ko. Real dal di lànk bu tëdd ci naaj wa. Voilà, ñoom li ñu bëgg mooy gone gi màgg, mënul jógee foofu ñëw Real, amul niveau wu jouer ci équipe boobu ba noppi ñu leen koy joxaat. Am na yeneen équipe yu ko doon bëgg, waaye Fiorentina moo ci mujjee jot, abal nañ leen ko pour benn saison. Voilà, foofu la ca Italie moom kooku ñuy wax Franco Mastantuono. Mohamed Salah, transfert am fële nga xam ne mooy ca Trabzonspor moom yaakaar naa yëg ngeen ne mat na. Voilà, kon kooku di Salah dina ndar kepp ab transfert am, dina fayeeku lu toll ci 17 millions d'euros par saison ci xibaar yi ñu am. Gannaaw bi nga xam ne Besiktas moom la ñu gisoon fan yële ne moom daanaka tegoon na ci loxo Trabzonspor, mu dugg ci dernière minute am na ca ndam. Salah kon dina xaatim contrat ba bu ñu sukkandekoo ci kayiti xibaar yi, 2 ati contrat lay signé foofule. Léegi nag Atlético de Madrid bi nga xam ne moom dafay nekk di dajale ay joueurs argentin, voilà, ak di defar équipe bu Argentine bi, am nañu koo xam ne teg nañu ko bët te njort nañ ne voilà dinañ ci dem ba jeex pour teg ko loxo, muy kooku ñuy wax Cuti Romero. Cristian Romero lañ koy wax, muy joueur Tottenham, défenseur boobule di seen capitaine sax. Moom la ñuy gis ne daal dana dal di dem, wala boog bu dee lépp sotte na Atlético ni ñu ko bëggee, mooy dinañ ko dal di signé. 40 millions la ñu bëgg a teg ci taabal ji ngir signé Cristian Romero, jëlee ko fële nga xam ne mooy ca Tottenham. Voilà, Atlético nag dañu bëgg a jaay kooku ñuy wax Noël Molina, voilà, dal di am li nga xam ne mooy ay koppar yoo xam ne dinañ ko dimbane ko dal di signé kooku di Cristian Romero. Voilà, joueur argentin yi moom bari nañ lool ci équipe boobu, seen coach ba nag argentin la, xëy na looloo tax. Waaye daal gis nañu ne Cristian Romero bi la day ña ngi koy kooku di Diego Simeone bi. Manchester City moom itam mu ngi ci tànku kooku ñuy wax Pedro Neto, nekk la excentré portugais fële ca Chelsea Football Club. Moom nag ancien joueur Wolverhampton la. Kii di xibaar yi ñu ngi xamal ne kat ñii di waa City ci tànkam bëgg ko signé jamono bi, ndax ka fa nekk jamono bi, voilà, muy seen coach boobu nga xam ne moo doon tàggat Chelsea Football Club ni ki daaw, ñu koy wax Enzo Maresca, moo ko bëgg a yóbbu foofule. Jamono bi mu ngi ci tànkam ngir yóbbu kooku nga xam ne moom la ñuy wax Pedro Neto. Dama xamul ndax waa Chelsea dinañ ko nangoom déet, ndax équipe boo xam ne yaa ngi jënd ay joueurs di renforcer ngir bëgg a dellu si waat au top, ba noppi bëgg a bàyyi say éléments yu baax, gëm naa ne loolu moom dina doon ñàkk bopp gu métte métte goo xam ne goo mën a Chelsea xanaa dinañ ko nangu bokk. City nag am nañu xaalis, xëy na Pedro Neto it dina bëgg jouer ay Ligue des Champions yu ni mel, waaye nag jàpp naa ne it xëy na des fa dina dimbale équipe bii di Chelsea Football Club. Waaye nag Enzo Maresca moom itam fi mu ne nii gis nañu ne mën na ñàkk kooku nga xam ne moom la ñuy wax Savinho. Léegi nag comme Savinho dama nekk ci tànku dem, ñu bëgg ko remplacer, te ki nga xam ne mooy Pedro Neto mooy ki ko ci doy, ndax li nga xam ne mooy xarañte bi nga xam ne am na ko ak la mu jot a wane foofu la di Chelsea Football Club. Kan moo war a coach Sénégal nag? Gars yi, foofu la débat bi nekk. Sénégal ba kan moo war a nekk seen coach? Na Hervé Renard moom xam ngeen ne yëgoon ngeen ne signé na fa li nga xam ne mooy ci Côte d'Ivoire. Fi mu ne ni Vieira fi sës, Ndax Vieira moom jox ko suñu équipe bi wóor na? En tout cas jamono bi moom la gars yi di laam-laame. Ñu ngi wax na nag ki nga xam ne moom la ñuy wax directeur technique bi moo war a jëlagum li nga xam ne mooy intérim bi fileek ñuy am coach bu bees, te loola moom goo mën a dana gaaw fi mu ne nii feek waxuñu lu leer ci ëllëgu Pape Thiaw bi nga xam ne dañ koy yoreel xaalis. Mais man loolu yëpp ñoruma, gars yi ñoo dugal seen bopp ci coow, nañu xool nañ ciy génne. Mais fi mu ne nii gars yi nee nañu Vieira moo fi sës. Est-ce que loolu jarul ñu dem uti ku mel ni Omar Daf wala Habib Beye wala keneen? Vieira nag du coach boo xam ne dama jàpp ne du coach bu baaxul la, mais nag wax dëgg yàlla nag jamono bi suñu équipe bi moom jox ko nit mu ciy jéemee day doy waar lool. Vieira nag moom prouvé gul fenn lenn, donte ne ñaari coach yi ku fi jiitu mooy Omar Aliou Cissé ak ki nga xam ne moom la ñuy wax Pape Thiaw yëpp daanaka ñoom itam tojuñu woon fenn balaa ñuy jël équipe bi. Pape Thiaw sax moo tane tuuti. Vieira bu ñu bàyyi xel moom itam at yi weesu li mu jot a def ci yeneen club yi mu jot a jaar daanaka taxu koo am solo, ndax dal na xel. Omar Daf moom nee nañu ma ngi fële nga xam ne mooy ca Congo, nekk adjoint yi nga xam ne mooy Claude Roy ci xibaar yi ñu am, moom dina ko nangoo bàyyi di ñëwaat Sénégal. Habib Beye, est-ce que moom la mu jot a wane Marseille, Stade Rennais ak Red Star jar nañu jox ko équipe bi? Te ñooñoo fi sas instant bi man de dégguma keneen ku ñuy wax jamono bi. Evra moom rëcc nañ, gars yi nekk nañ fi di wax waxi ngelaw ba mu dem, te man ñi fi nekkoon yaakaar na moom moo ci gënoon doy ndax expérience bi nga xam ne am na ko, ndax suñu joueur yi moom kenn du leen jàngal football. Coach bu expérimenté, maanaam bu bëri ay pexe, bokk na ci li nga xam ne xëy na moom la ñu soxla woon, mais pas koo xam ne expérience am dafa manqué muy dem ñu ñuy éliminer ñu naan voilà beneen yoon dina baax. Loolu moom dañ ko weesu instant bu prouvé mooy ñu doyoon, moo gënoon ci ñun. Mais loolu moom fi mu ne mën nañ jàpp ne bay wéy na mbuus. Gars yi kan ngeen di xaar?